Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki murid yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di nuyuwaat te di leen siyaare te di leen ñaanal bu baax te di ko sàkku si yéen. Comme niñ leen ko waxee woon, fépp foo xamante ni nii ndogu Cheikh Rafal yaa ngi fa, daañu fa ñëw wan leen la nga xamante ni moo fa xew. Tey jii nag ñu ñëw si pàkk bu tedd, yamook bis bu tedd, ndax tey jii la 17 si weeru koor, yamook bisu Badar. Te ñëpp xam nañ ne bis boobu lay tax nga mën a jot ña demoon Badar mooy jëf. Sëñ Ablaye, tey ñëw nañ si barab boo xamante ki fi ne si jëf lañ ko xamee, te tey sax daa war a jëf. Te Seydina Ousmane wax nañ ni demutoon Badar, waaye yonente bi dañu xol ba demoon na Badar ndax li mu jëf. Loolee moom leen bëgg a wan tey fii si kër sëñ Moustapha moom sëriñ Abdou Sakkour. Ndax kat dañoo faral di wax ni bàyyee saxaar doomay wata, te lu jiwoo jugut, lu jiwoo jeexut jugu fa. Te loolu day waxi olof gu am solo, ndax dañuy faral di wax ni li si kafteer bi bu dee dëgg la, li si kaas bi du ay nax. Ñi ngi kër njaboot sëñ Abdou Sakkour. Sëñ Ablaye.
Jërëjëf sëñ Mbaye Lo, jërëjëf sëñ Ndongo ci caméra bi. Siyaar nañ mbokki taalibe yi ñu doon di ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew, ndax liggéey bi léegi àgg na fu ne. Te comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi fii tey ci buntu kër sëñ Moustapha Thiat moom sëñ Abdou Sakkour. Sëñ Abdou Sakkour di doomu maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk ki mujjee toog ci doomu maam Cheikh Ibrahima Fall yi 1980 ba 1984. Sëñ Abdou Sakkour nekkoon jàmbaar, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di taxawu ndog yi. Waaye caatam mii nag tey di sëñ Moustapha di jébbale addiyam. Waaye kan lay jébbale addiyam? Muy Serigne Fallou, xalifab sëñ Abdou Sakkour Fall. Sëñ Moustapha di ko def weeru koor gu nekk. Tey jii nag di mardi ci 17 yi, tey jii tombeek comme ni nga ko waxee Badar. Badar ji nag, comme li nga wax ne dañ ko jëf ji moo waral loolu. Waaye loolu moo waral sëñ, loolu moo waral maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee doom Seydina Alioune. Loolu tax na tey jii ñu mën a xam ne kon yoon wi yoonu jëf la. Waaye sëñ Moustapha di jàmbaar joo xam ne bu ngeen xoolee image yi di ngeen gis nag yi nga xam ne ak gileem yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy yeew ngir fas yéene koo jébbal sëriñam. Waaye sëñ Moustapha buy jébbale day wax lépp joxe. Dafa roy maamam ci loolu. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ne bu daan joxe addiya daf ko daan xaaj. Su ko xaajee, benn xaaj bi da ko fi bàyyi, benn xaaj bi dem. Buñ ko laajee Fall lan moo waral nga xaaj addiya ji, mu ne lépp fa la jëm, waaye damaa xam ne damaa bañ ndaw sëñ Bamba juyoo, te ndaw sëñ Bamba bu juyoo du ma am lu ma ko jox, moo tax ma xaaj benn addiya bi, waaye lépp fa la jëm. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall nay woon nañ ko ci jëf. Waaye doomam ji nag tey jii nga xamante ni muy sëñ Abdou Sakkour, waaye meññi sëñ Moustapha mii di caat, nekk koo xamante ni ku oyof la. Sëñ Bay foo ko fekk day ree. Sëñ Moustapha xale yeeg ñëpp dañ ko bëgg. Sëñ Moustapha ñëpp la maaseel, bu la gisee moom moo lay njëkk a ndemmiku. Loolu nag ak mbaaxam moo ko waral. Waaye ku laabir la nag ci biir, waaye ku fonk jëf la nag, ndax loolu jaral na ko ba day génn dëkk bi dem ci àll bi ngir toppatoo ji addiyee joo xamante ni moom lay jox sëriñam. Tey ji daal ñoo ngi fii taxaw ci kër jàmbaar, kër koo xamante ni jëf rek lañ koy nawee ci yoon wi. Ñu fas yéenee ànd ak yow, ànd ak sëñ Ndongo, ànd ak mbokki taalibe yi, ñu dugg ci biir waxtaan ak sëriñ bi. Ndax nag sëriñ bi tamit bëgg nañ mu duggal ñu tuuti ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak jëf. Sëñ Bay.
Jërëjëf sëñ Ablaye, comme ni mu ko waxee noonu lañ ko fas yéene defee. Sëñ Moustapha, ni nga ko waxee rek, ma damay faral di wax ni ku rusuta ree Du mooy farataal socc. Kuy rusa reer moom du socc, te moom foo ko fekk mi ngi ak socc ba, kon mbégte moom lay dund. Waaye la sëñ Abdou Sakkoor waxoon muy danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko. Doonu ma Cheikh Rafal, waaye dama ko doon. Moom mii daa doon sëñ Abdou Sakkoor. Njaboot gi yëpp mel noonu. Waaye nag li ëpp solo mooy toppante. Nga xam te lépp lu mu liggéey, magam ju tedd ji la koy yéene, lépp lu mu am moom la koy jébbal. Loolu lañ leen fas yéene wan tey jii. Kon ñu daal di àndandoo tàbbi ci biir.
Ñu taxaw kenn koo xam ne ràññee ngeen ko ci réew mi ak ci bitim réew, muy taxawu sëriñ bu baax a baax ci réew ma, waaye bokk ci nga xamante ni jiite nañ liggéey ba foofa. Sëriñ Amadou Khadim, ñu lay laaj ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy liggéey, muy liggéey bu rëy bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi musul ci seytaane, di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim, laa xawla wala quwwata illa billah aliyyil azim, di wax auzu bi kalimatillahi tamaati min sharri ma xalaq, di jiital ci nuyu bi sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul ak sëñ Cheikh Amdi Moustapha mu sëñ Modou Mbenda, sëñ Fallou mu sëñ Abdou Sakkoor ak kullu kilifa bu nekk ci yoonu mu ñu ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la xamal ne ñun ñii waa kër sëñ Abdou Sakkoor Fall ànd ak koog Cheikh Modou Moustapha Fall, ñu ngi fas yéene jébbale addiyee maam Cheikh Fall ci ndog yi tey jii sëñ Fall mu sëñ Abdou Sakkoor. Tey di sant tamit ñëpp ñi nga xamante ne ànd nañ ci liggéey bi, taxawu ci, nekk fii ci Sénégal, nekk bitim réew, nekk ba Amérique, fàttewul kenn. Waa Amérique tàbbi nañ ci liggéey bi, waa Canada tàbbi nañ ci liggéey bi, waa Afrique bi tàbbi nañ ci liggéey bi, waa Sénégal tàbbi nañ ci liggéey bi. Ba tey ñu ngi koy jébbale tey jaajëf juñ ci sëñ bi mën a am rek, ak njaboot gi ak taalibe yi ñëpp ñoo ko àndandoo ak soppe yi, ndax sëñ bi daa bari ay soppe.
Bari ay am di jàmm te ku mu liggéeyloo ci liggéey Cheikh Fall bi jàpp nga ci. Kon ñoom ñëpp tàmbali ko ci man mii di ab dongam Abdourahmane Wade, maa ngi tàmbali cant gi fii ak di ko yaatal ci ñëpp. Waaw, di soññaat ñëpp ndax lii ab soññ la, du lu ñuy nawloo toog, du lu ñuy nawloo di ci tiitaroo, waaye maanaam lu sëñ bi di def la, lu sëñ bi di def la ngir mën a wan taalibe yi ak mbokku jullit yi ak taalibe sëñ Tuubaa yi ne lii la ñuy liggéeyaloo sëñ Tuubaa, ndax liggéeyu sëñ Tuubaa bi lii la laaj.
Ak suukar si, café gi ak suukar si lañ boole nii te yóbbu ko sëñ bi, ndax jamono ñu nekk di ñàkk ñu ko war di xewlool café. Ah waaw, bisimilah.
Waaw Fall, daaw bi ñuy ñëw nga xam dañuy door a tàmbali talaata ji booba, xam naa ay 3 weer lay toll, ñu indi 50 000 ak café ak suukar. Tey nag mooy si biir Kumba Fall indi nañ 100 000, 500 000 ak café ak suukar addi Cheikh Ibra sa maam. Jërëjëf Fall.
Waaw, loolu lay mooy waaw, yokk rek te gërëm amul benn benn wér ku def lu ko mat de am lu ko jar. Waaw, kon xanaa li ci des rek nun sant nañu moom nun ñi nga xam ne nooy talaata ji ànd ak moom fekk sa borom talaata ji, sant nañu Yàlla.
Ok, jërë ngeen jëf. Comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, gis ngeen ñi ngi dugg si biir kër gi di leen wan li nga xam mooy liggéey bi, waaye di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk liggéey bi. Tey jii ñi ngi taxaw ak nag ak ki nga xamante ni mooy sëñ Souhaïbou Ndiaye, moom mi nga xamante ni fii la faree, nekk fi ab taalibe, waaye nekk tamit koo xamante ni ku taxoo lool ak sëñ bi la. Li tax nag ñu jël ko bëgg a waxtaan ak moom mooy sëñ bi mënta wax boppam, mënta wax mooy kan, ndax nit baaxuwul loolu. Ndax sëñ Bamba sax bi mu bëggee feeñ, bëgg nit ñi xam ko, daa indi Seera Faal ngir mu wane ko. Sëñ Souhaïbou, bu la doon laaj tey si sëñ Moustapha mii mu sëñ Abdou Sakkoor, ana lan ngay wax ci moom?
Waa kay, jërëjëf sëñ Mame Mbaye, maa ngi leen di siyaare baax, di siyaare mbokk taalibe bi yëpp. Mu mel ne laaj bi nga laaj des na sawar sax ngir tontu ci, ndax li ciy sawar la mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soxna Aysa mas nañ koo laaj ne ko lan mooy jikko yonent bi ak kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye daf leen wax ne jikkoom mooy alxuraan. Jikko yonent, boo bëggee xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay dem ci alxuraan. Waaye mu mel itam Cheikh Moustapha Karim te mu Cheikh Sakkoor mi, boo ko bëggee xam itam maam da ngay delluwaat ci alxuraan, delluwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, delluwaat ci mbindum Sëriñ Tuubaa bu bare bare. Ndax yonent bi alayhi salaam bi ko suñu borom di tagg ci wa innaka la ala xuluqin azim, maanaam yebal na malaaka mu raxas ab dënnam bare mu doog ko cee tagg. Mu mel ne loolu nag mu rafaatale ko ak njabootam, njaboot gi di ko doxe mooy njabootu ko alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Moustapha mi bokk ci njaboot gi xaye dañuy doxe doxin woowu, nga xam ne jikko ju rafet jooju ak maanaam melo boobu ak doxin wi muy doxe biir kër Cheikh Sakkoor ak mboolem ci ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ñëpp seeral nañ ko jikko jooju, jikko ju tedd jooju ak melo woowu. Nga xam ne sax damay faral di wax ne sax la Sëñ Tuubaa di wax yonent bi naa ko labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma axjasal kula. Mu mel ni melo yooyu daa daje ci Sëñ Moustapha. Waaw, boo ko seetee wala boo ko xoolee jàkkaarom boobu ba mu feeñal mbég mi ak taar bi ak yar bi. Xam nga yonent bi alayhi salaam daana wax ne suñu borom moo ma yar, waaye damaa rafetal yar bi ma yar. Te benn woykat arab day wax ne kun ibna man sita waktasib adaba, doonal doomi ku la soob, waaye na nga sàkku ab yar, na nga sàkku ay teggin. Mu mel ni Sëñ Moustapha boo ñëwaatee ci wax ci jikko yi, da ngay gis jikko yi, da ngay gis yar bi feeñaat ci, da ngay gis dund bi muy dund ak waa kër maam Cheikh Ibra Fall ci ay teggin, ci ñeme joxe addiya ak ci wormaal leen ak ci jox leen war ma ci moom.
Waaye sëñ Moustapha mi dafa nekk koo xamante ni ku ko xool da nga koy bëgg, ndax dañuy faral di wax ne kanam du kaso, waaye koo ko tëjal mu xam ko. Waaye moom boo nee ko jàkk xool ko, reetaan da ngay gis mbégte mi nga xam ne day bell ci xar kanam gi. Maanaam mu doon koo xamante ni dafa neex a sopp, ndax ak Baay Faal dëgg nag boo nee ko jàkk da nga koy bëgg. Boo toogee ak moom, boo jógee dem, bu jógee dem nga namm ko, waaye boo ko fekkee këram jox ko cër. Gis nañu ndaw ñi, ñi nga xamante ni ñu jafee nekkal lañ, muy ndaw ñi dañoo bëgg Cheikh Moustapha lool.
Ndeysaan, waaw, ci bëgg googu laataa ci bëgg gi sax damay wax ne Sëñ Tuubaa daana wax ne basaasatul wajhi xayrun minal xiraa. Nee na nit di la jub si nga ubbi sa kanam ba mu ñeme la, maam moo gën ci nga koy bernde lu mu mën a doon. Waaw, ay bernde mën naa bari lool, mën naa neex lool, waaye bu kanam gi tijjeeku, ki koy jëfandikoo mën na ko bañ a jëfandikoo. Waaye kanam bu tijjikoo ba ki ngay bernde ñeme la, loo ko jox da koy ñemee xéwloo, da koy ñemee itam. Moom la Sëñ Saa di doxee itam mu mel ni itam ba ci nataal yi muy def ak ni muy toogee mu mel ah mas nañ koo laaj maam mas naa maa wax fii sama cant gii ma Dakar ne boo gisee nataal yi ma koy def mooy nit amut lu gën a rëy nit ñëw ci yow maam nga xëcc ko nataalu ak moom nataal ba bu demee da koy fàttali lu bari bari daal te loolu xam nga ne ku xam si ku miin sëñ bi xam ko ci loolu lu bëree bari. Kon nag moom doxin woowu daal aw doxin la woo xaye maam doxin bu yéeme la ak même donge yi nga xaye moom mooy li nga wax ndaw ñi nga xaye ñoo gën a jafee àndal te sëñ bi ndaw ñëpp dëgmal ko te Sëñ Tuubaa daan wax ne Sëñ Tuubaa xam nga mas naa wax ci Sëñ Saaliw li kii de li ma bëgg sama ginnaaw bokk na ci ñi ma koy defar muy defar ndaw ñi mel ndax Sëñ Tuubaa amutoon jot ko ma nga woon ci leneen waaye amoon na ñu tàggat ba nga xaye ñoo ko def moom mi nag ci la bokk ci sët yi nga xaye xam nga Sëñ Tuubaa day wax ne surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahid maam loolu daa rafaatalu ci maam Serigne Fall muy sët yoo xaye dañ koy taxawal ginnaawam liñ bëggoon a def te jàppandal gi mayu ko leen mayu leen ko ñoom dañuy ñëwaat seen ginnaaw di nekkaat ci yoon woowu. Moo tax si misaal ndaw ñi dëgmal ko mu ànd ak ñoom itam ci niveau bi ndaw ñi nekk maam mu àndut ak ñoom ci niveau bi mu nekk waaye daa wàcce ak ñun ci niveau bi ñu nekk ñu fekk suñu ànd ceeg ñun.
Fii nag tey ci kër gi ci waañ bi mu mel ne soxna yi am taxawaay bu am solo boo xam ne am nañ ko ci liggéey bi ba sëñ Moustapha tàmbalee liggéeyam bi ba tey di jébbale addiyaam ji muy jébbal sëriñam sëñ Fallou moom sëriñ Abdou Sakor. Soxna Khady, ñu ñëw fekk la fii ci soxna yi nga nekk taalibeb sëriñ bi, taalibeb sëriñ bi sax laay wax di tarbiya sëriñ bi. Tey jii lan nga yan kàddu nga ñuy ngay dolli waaye yan kàddu nga ñuy jëmale la ñuy wax jëmale ko ci sa sëriñ bi di sëriñ Moustapha?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Sëñ Ablaye, samay kàddu xam naa ne du bari ndax wax ji mënewu ma ko noonu, waaye mënu ma cee ñàkk bañ a sànni samay kàddu ndax jëmm jee toog dafay kenn ci ñun. Waaw, muy ku baax, di ku yaatu, ku bëgg ñëpp, ku ko topp di nga bëgg lu baax, ku ko topp di nga def lu baax te yàlla rek tax, ndax lépp lu muy def moom yàlla kese la. Waaw, comme ni nga koy waxee tey dañoo war a yóbbul magam addiye ji, muy ku sori ci ñun. Ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Waaw, Modou Fallou Fall kenn la si ñun, dañ koo bëgg, lu ñu am moom lañ ko yéene, lu ñu am rek moom lañ ko yéene. Waaw, mooy suñu lépp, bëgguñu dara, xooluñu dara, gisuñu dara, moom lañ bëgg. Comme lu mu bëgg rek dañ ko koy bëggale.
Waaw. Ñu gis la ngay ne ci waañ bis bu ne ànd ak ay soxna ñu lay jàppale ci liggéey bi, mu mel ne ñoom dañ ci am pastéef lool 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 lool. Sëñ Moustapha daal mel na ne murid yëpp ñoo ko bëgg.
Waaw, loolu moom am na moom. Ñun moom waañ bi moom mooy suñu lépp, ndaxte jigéen amul lu togg joxe. Waaw, te sëñ bi dafa bëgg lépp di yaatu, lépp di yaatu. Bañ na ko boo ko laajee lu ñuy togg du wax lu yam 10 20 10 mbana 20. Kon sëñ bi dafa bëgg lépp di yaatu, lépp xew ba suur. Man mii tamit waañ mooy sama bëgg-bëgg, sama lépp la. Su ma sañoon saa su ne damay togg di jox xew, ndax loolu mooy àddina.
Sëriñ bi ñëwoon moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall ibnu Cheikh Sakor Fall ibnu maam Cheikh Rahim Fall Babou Mouridina, ñëwoon teewoon ci magam ju tedd ji di sëriñam di léppam, doon ko jébbal si addiya ji nga xam ne moom la ànd ak taalib yi nga xam ne ni ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew, dajale ko ngir ñëw jébbal ko magam ju tedd ji. Mu tolloon ci 10 nag yoo xam ne ni dajale woon na ko ak ñaari gileem, mu teg ci it 10 millions yoo xam ne ni da koo jébbal magam ju tedd ji muy Cheikh Mamadou Fadilou. Jëf ju toll noonu nag yaakaar naa ne képp koo xam ne nii wax nañ la jëf jooju, jëf jooju war a rafetlu la, ndax na maamam doon jëfe ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne itti bi liggéey bi mu doon liggéeyal Serigne Touba, moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci xidma rek la ko tegoon, waaye mu tegoon ko joxoon ko itte ju mat sëkk mooy alhimma. Ñu ne it Liggéeykat bu mënta ànd ak itte du mën a sotti. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag lépp ba mu wan ñu jëf rek ni mu mën a mel ci doomu aadama. Cheikh Mamadou Moustapha nag, yéen Taalib yi nga xam ne yéen la àndal ak mbooleem xarit yi ak am di jàmm yi, liggéey bi muy liggéey di ko indi fii, kenn ku ne xam na ni mi ngi koy soxal ci magam ju baax ji di Cheikh Mamadou Fadal. Te Serigne Touba dafa wax ne addiya kat saay soo ko joxee fañ la koy defal foofee sab xol ca la yëngutu jëm ca. Moo tax lim leen li ngeen koy jox mu di ko indiwaat, ñu di ko def ci jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Moo tax saay su leen ko laajee da ngeen di yàkkamti mu laaj leen ko, ñëw indil ko magam ju tedd ji. Kon Cheikh Modou Moustapha waxoon sëriñ bi ne la addiya ji moo toll noonu, 10 million la, am na 10 nag ak ñaari giréem ñu ngi ci biir. Mu ànd ko nag ak magam ju tedd ji Cheikh Mamadou Mourtala Fall, teg ko ci loxoom, ñu teg ko seen mag ju tedd ji, ànd ko ak Cheikh Mortala Fall, ànd ko ak Cheikh Aliou Fall ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Sakor, ak Soxna Nogoy mi nga xam ne nii mi ngi ci biir di seen mag di taxawu liggéey bi guddi ak bëccëg, ak mboolem ñi ngi ko àndal ak soxna moom it, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir teewe si liggéey bi Cheikh Modou Moustapha. Nee na cant kat mënut a passé ak cant. Nee na mi ngi ñaan suñ borom musal ñu ci saytaane akum ndog. Nee jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Fu waay nekk rek na tàllal tey wax amin, tey wax Cheikh Modou Fadal ak njaboot Cheikh Sakor yëpp, yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Amin, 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 amin.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.